Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Mbokk yi, tey dañoo dikkaat ak yéen ci gént ñu lay dóor, wala sax yow nga gént di dóore. Xam ngeen ab dóore dafa bokk ci xeeti fitna yoo xam ne nit ki ragal na ko, te ñaareel lu bare bari bu ko géntee dana ci amum tiit. Te fekk na sax xëy na am na ci wàll boo xam ne day tegtale njariñ looy jot, wala ku lay suturaal, wala ku lay defal ci ak wàll. Moo xam dañ lay dóor ak loxo, moo xam dañ lay dóor ak yar, moo xam danga gént di dóor sa doom, comme ñu baree bari ni ñu koy laaje ci gént, wala nga gént di dóor sa soxna, wala sax nga gént di dóor sa jëkkër, wala nga gént ku faatu di la dóor, wala sax yow ci sa jëmmi bopp nga koy dóor, wala nga gént mboolam agresseur songu la di la dóor, wala ngay ñaan aajo ak aajo bu mën a doon, gént ñu lay dóor ak yar, wala nga gént ñu rëkk la ci nelaw nga yuuxu yeewu. Yooyu yëpp am na ay tegtal yoo xam ne yu wuute la yu war a jàngat. Bu fekkee ñu bare bare niñ koy laajee, damay gént di dóor sama doom, loolu mën nga ko gént di dóor ba gaañ ko, te loolu ñu bare bare da leen di tiital, fekk booba xaj na loo koy defal la, tekkiwut ne danga koy dóor ba gaañ ko, waaye njariñ loo koy defal ñaare dana koy tegtale. Ba tey bu fekkoon ne dangay dóor sa soxna, ba tey loolu njariñ la, mën naa tegtale njariñ loo koy defal wala loo koy jox ci lu gën a bari. Kasaali ko noonu la nga gént di dóor sa jëkkër, loolu dana koy tegtale ci ak wàll. Bu fekkee danga gént nag koo xam ne ku faatu la mu lay dóor, loolu mën ngay nekk di lijjanti loo xam ne loola jafe woon ba amoon ci ak naagu, ginnaaw bi ak yombal di ci am nga jot ko. Bu fekkee nag yow sa jëm bopp yaa gént di dóor ku faat, ki faatu nga gént di ko dóor, loolu mën naa nekk ay bor yoo koy fay wala yiw woo koy defal wala xeet yu deme noonu ci la ëpp. Bu fekkee danga gént nag lu mel ni mbooloom agresseur ñu wër la di la fitnaal di la dóor, loolu moom baaxul, ay pexe la. Yooyu loolu day tegtal ay pexe. Moo gént ñu rëkk la ci sa ginnaaw nga yooxu yeewu, loolu lu mel na seytaan ak xeet yu deme noonu da koy faral di ko def. Bu fekkoon nag koo xam ne fi mu ne day ñaan lu mel ne aajo, comme nekk di am yitte joo xam ne danga koy ñaan, nga gént ñu lay dóor ak yar, nga gént ñu lay dóor ak yar, loolu fi mu ne màndargam ijaaba la ci nit ñu bare bare. Loolu fi ne màndargam ijaaba la ci nit ñu bare bare. Gént ñu lay dóor ak yar, léeg-léeg sax dóor yi day metti lool, loolu fi mu ne dana tegtale màndargam ijaaba ci ak wàll. Kon yii yu mata bàyyi xel la ci ñaare ñi nga xam ne dañ koy faral di ko gént am cim tiit, bari na ci yoo xam ne njariñ lay doon. Bokkul nag gént di dóorante. Dóorante mooy xeex. Waaw, dóor mooy kenn rek mooy dóor, ki ci des bàyyeeku. Waaye dóorante mooy ñoom ñaar ñëppay xeex, loolu lañuy tudde xeex. Loolu nag moom gént di xeex, loolu fitna la, coono la it, ay pexe la. Am na ci yoo xam ne ay pexe baatin la. Nga tëdd guddi gént di xeex ak dara wala di xeex ak nit, mën naa nekk ku lay fexeel, mën naa nekk seytaane, mën naa nekk rab.
Yooyu yëpp da koy tekki ci yu baree bari. Mooy gént di xeex ak dara, moo xam mu man la, moo xam yaa ko man. Yooyu yëpp ñaari xeeti fitna la ak xeeti coono la. Bu fekkoon na kuy ñaan wala ku ñu wax aajo, rawatina yu jëm ci wàllu faj, ngay gént, nga gént di xeex loo xam ne wóor na la moo la ëpp doole. Bu fekkoon na wàllu faj la, baye moo nga teey ca, def ca nànk. Bu fekkee loo bëgg a dugg la, tukki wala lu mën a doon, nga gént di xeex xeex boo xam ne wóor na ne kii ngay xeexal moo la man, ba tey loolu it bàyyi moo nga teey ca, bàyyi moo nga teey ca. Bu fekkee ne danga gént di xeex ba, waaye ci xeex ba yow yaa man, loola moom xañ na tantan, loolu ak jekku la, wala boog loo xam ne dalay fexeel te amagul buntu ci yow. Loolu nanga ci bàyyi sa xel bu baax a baax. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey ji ci gént di dóor wala ñu lay dóor. Yi ay takk-takk la yu ci mata bàyyi xel. Kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li ko yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.